Bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit ñi, liñ fi dajale tey mooy màggal guddib laylatul qadr. Laylatul qadr buñ ko doon wax ci wolof mooy guddi gi nga xam ne dogal bi Yàlla di dogal bi jëm déwén tey la koy dogal. Ndax dogal ñeenti dogal la. Am na dogal joo xam ne Yàlla dogal na ko bu yàgg ci azal, boobu moo ngi lawxul mahfuz. Am dogal joo xam ne Yàlla daf koy wàccee bis bu nekk. Am dogal yoo xam ne Yàlla daf koy wàccee par laylatul qadr. Am na ci dogal yoo xam ne Yàlla dina ko effacer, mais am na ci yoo xam ne Yàlla du ko effacer. Am yoo xam ne daf koy wàccee jour par jour. Moo tax kulla yawmin huwa fi sha'nin, bis bu nekk rek Yàlla ngi ci ay activité. Malakul mawti reyal ma kii, malaka bi yor ruu yi na kii juddu, na oto bi daw, na oto bi fay. Kulla yawmin huwa fi sha'nin, Yàlla bis bu nekk mu ngi ci ay activité. Moo tax alxayu mooy alqayyum, Yàlla mooy dund bi faw, moo fi sax ba faw. Ba tax na bàyyi di kan dañuy ñaan dugg ci guddi gi, ndax guddib ñaan la, ku ko dundal ci ñaan Yàlla nangul la say ñaan. Ba tax na nañu def faatixa ak falaxeex naas yi, ñaan Yàlla mu boole ñu ci dogal bi nga xam ne dafay jëm déwén, lépp nekk yiw, lépp nekk teraanga, lépp nekk jëm kanam ci xeet wi, ci askan wi, ci dëkk bi, incha allah ñu ñaan loolu. Bismillah.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amiin.
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Yàlla ni Yàlla musal si cat musiba balaa la xamu fi yàq eggul, suturaal ñu, boole ñu si ñiy jëm déwén ci barke guddi gi bi jaahi sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Ba tax na guddi gi noonu lañ koy doore. Dinañu waxtaan ci jigéen yu bu fi yàgg boo xam ne mu ngi doon sëy ki nga xam ne mooy Firawna. Firawna nekkoon ku gudd fan, mooy Firawna bi ñuy wax Ramsès II. Firawna dund na 200 at. Firawna mësul feebar. Firawna mësul am soxla bu fajuwul. Firawna mësul am lu mu bëgg te jotu ko. Loolu moo tax mu beew be ne ana rabbukumul a'la, man maay seen borom, man maay seen Yàlla. Dem ba terroriser nit ñi, ba nit ñëpp gëm ne waa banu Israël ñëpp gëm ne Firawna mooy Yàlla. Nekk biir kër Firawna am na ci benn soxna bu fa nekk, gëmul ne Firawna mooy Yàlla, Yàlla la gëm ne mooy Yàlla. Soxna soosu moo doon peñe doomi Firawna yi bu ñu waree jàngi wala bu ñu waree génn ci nit ñi. Soxna soosu Alquran waxul turam, andiwul turam, waaye andi na jëfam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu riñaanee ba dem ca kaw, gis na fa benn kër boo xam ne birig yi birig la, birigu or, birigu jamaa, birigu or, birigu jamaa, birigu or, birigu jamaa. Mu taxaw ne Jibril, ku moom kër gi? Mu ne soxna soosu dëkkoon ak Firawna ci biir këram moo moom kër gi. Soxna soosu la Firawna rey reyin wu gënul ñaaw ci li mu rey nit, rey ko ak ñetti doomam, ndax dafay peñe doomu Firawna ba mu yàgg peñe bi wadd. Soxna si ne subhanallah, tudd naa sellu bi Yàlla. Xale bi ne ko ban Yàlla? Sama papa. Soxna ne sa papa du Yàlla, Yàlla bi ma moom moom la, moom sa baay sellam laa tudd. Xale bi daw ne papa, soxna si wax na ne am na beneen Yàlla bu dul yow, parce que xale bi mënul woon gëm loolu, dafa jàppoon ne Firawna mooy Yàlla. Mu ne ko beneen Yàlla bu dul man.
Mu ne ko waaw, loolu la soxna si wax. Ñu ne woowal leen ma soxna si. Firawna woo soxna si, soxna si taxaw. Mu ne ko ndax danga ne am na beneen Yàlla bu dul man? Soxna si ne ko waaw, am na beneen Yàlla bu dul yow. Yàlla boobu moo ma bind, moo la bind, moo bind sa doom. Firawna ne ko tey nga koy mujjee wax. Gars yi, bu samedi jotee na ñëpp daje, ngeen andil ma soxna si, ñu xool ndax am na beneen Yàlla bu dul man. Parce que Firawna dafa terroriser waa banu Israël. Demoon ba beew beneen, na ngeen mu tabaxal benn néeg boo xam ne ci kaw lay kawe, day kawe, ndax mu xool Yàlla bi Muusa di wax, ma tiiw ko mu dee, parce que beneen Yàlla warul am kaw suuf bu dul man. Moo tax bi muy discuter ak Muusa, Muusa dafa muus, dafa xarañ ni mu waxee ak Firawna. Waaye Firawna nag ni mu mel mel noonu, ni mu beew beew, Yàlla bi mu yónni Firawna ci Muusa ci moom, waxul ko ne boo demee na nga ko gëdd, parce que Firawna tamit kilifa la, kilifa la, ñëpp dañ ko gëdd. Kilifa booy waxee ak moom dafa am nooy wax ak moom, dafa am discours bu war a dox. Moo tax Moussa Yàlla waxu ko ne ko demal nga wax ak moom waxu reewande. Moussa wax nañ ne làmmiñ bi leerul woon, moo taxoon mu wax Yàlla ne ko sama mag jii di Xaaruna yónni ko ma ànd ak moom ñu dem ci Firawna. Lu ma wax bu ko Firawna comprendre moom dina ko mën a wax Firawna comprendre ko. Nee nañu ba muy xale, histoire bu gudd la, mais bi nga xamee ne dem na ba dugg kër Firawna, ba Firawna bëgg ko rey, jabaru Firawna daf ko ne kii xale la, parce que dafa fekk Firawna toog ci chaise bi, mu raam ba egg ci Firawna, téye sikkim bi muy xale, xëcc. Firawna ne kii dama koy rey, parce que boo fekk day rey xale yu góor yi jiitu. Jabar ji ne ko kii xamul dara, jëlal jamaa teg ko fële, nga jël xalu safara teg fële, di nga xam ne xale la, xamul dara. Moussa raam ba ca xalu safara sa, jël xalu safara sa sex yóbbu. Loolu moo doromal làmmiñu Moussa, làmmiñu Moussa. Soxna si Firawna woo ko, woo mbooloo mi ñëpp toog. Firawna ne ko waxatal li nga waxoon. Soxna si ne ko dama ne Yàlla mooy sama boroom, mooy sa boroom, mooy boroom xale yi, mooy boroom mbooloo mi. Problème commencé na am, parce que loolu nit ñi mësuñu ko dégg. Soxna si wax na ko seen biir, foog ñu bàyyi xel lii soxna si di wax. Firawna bëggul am defet, ne na ngeen moo tegal dawlin ju sens ak mbana bu mag, tey dama koy supp. Soxna saa ngi taxaw, ñetti doomam ngi taxaw. Dem ba mu yàgg, soxna si ne ko, Firawna ne ko xalaatatal. Soxna si ne ko ba léegi li ma waxoon tey laa ko gën a wax. Yàlla mooy boor, buur bi ma bind, buur bi ma bind, buur bi bind mbooloo mi, buur bi bind asamaan. Firawna xam na ne su waxoon ne moo bind asamaan, nit ñi dinañ ko weddi, parce que maami maamaati maamam fi la fekk asamaan. Kan moo mës a fekke fi tey la ñu réparé asamaan? Amul. Moo tax alaa ya'lam man xalaqa wa huwa latiful xabir. Yàlla nee na xoolal ci kaw asamaan, hal tara min futur, summa irji al basara karratayni yanqalib ilayka al basar xaasi'an wa huwa xasir. Xoolal, doo gis benn trou ci kaw asamaan, gisoo benn pied bu ko taxawal. Moo tax Ibrahim bi mu bëggee convaincre Namrud, daf ko ne Yàlla moo bind asamaan, nekk fi du xuloo. Waaye man maa bind kii, yow yaa bind kii, déedéet, dama lay wax asamaan, asamaan fii la ko samaam fekk. Bis boo ne yaa ko bind, ñëpp weddi la. Firawna jël xale bi, doomam bi ci mag, sànni ko ci biir dawlit bi, yax yi tëmb. Ne soxna si loo wax? Soxna si ne ko tey laa gën a gëm Yàlla, Yàlla bi nga xam ne moo ma bind, bind la, bind mbooloo mi. Soxna si ne nañ dugal deuxième doom bi. Firawna jël deuxième doom bi sànni ci biir dawlin bi, yax yi tëmb. Ne soxna si loo wax? Soxna si ne ko tey laa gën a gëm ne Yàlla mooy borom asamaan, moo ma bind, bind la, bind mbooloo mi. Ndeysaan, mu des doom bi ndaw ji. Doom jaa ngi am presque 6 mois, mu ngi sex weenu yaayam di nàmp. Firawna ne dak yi teqali leen xale beeg ween bi. Ñu xëcc xale bi. Mu ne soxna si loo wax? Soxna si ne ko Yàlla mooy borom asamaan ak suuf, moo ma bind, bind la. Mu ne gaa yi nañu yóbbu soxna si, bàyyi liir bi. Romb.
Ñu xale soxna si dal ci dënn bi, soxna si jooy. Firawna pour moom jekku na ne bàyyi leen ko comme mu ngi jooy, kon donc li mu bëggoon am na, bàyyi leen ko, looy jooy? Soxna si ne ko man dama xam ne benn bakken laa yor, boo ko reyee mu jeex, jeex na. Bëggoon naa am 100 bakken, nga koy rey benn benn, ma lay weddi, nga koy rey benn benn, ma lay weddi ba mu jeex takk. Liir boobu wax nañu ne mooy troisième liir bi wax yonente Yàlla Isa, liir bi seede woon yonente Yàlla Yuusuf keroog biñ ko tuumale ak liir boobu. Liir boobu ci xale la wax ne yaay demal, Firawna dugal na ci biir dawlin bi, wallahi Yàlla wan na ma sa kër àjjana, tey la sa coono di yem ba bi àddina tukki. Firawna noonu la reyee xale boobu, rey soxna soosu, rey ñetti doomu soxna soosu. Du ma guddal bàyyi di kam, dama lay bàyyi ak sa équipe ngeen dem, su ko defee ñu ñëwaat ci ki nga xam ne nag mooy sunu yonent, ndax yooyu mu ngi amee ci xeet wu njëkk bi, waaye am na xeet woo xam ne mooy ngën ji xeet, ñu am ngën ji weer, am ngën ji guddi, am ngën ji bis, mu tombe bisub tey. Bàyyi di kam doxalal ñu ñëwaat.
Oustaz, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di wax kàddu yi nga wax ci jigéen ñi. Kon jigéen dafa am solo ci mim réew, ndax nee na lu fi baax ñoom la. Yàlla leen Yàlla dooleel, Yàlla leen Yàlla dooleel bu baax a baax a baax. Yaakaar naa ne am na lu ñu leen tàmmaloon, am na lu ñu leen tàmmaloon loo xamante ne nii ñu bëri daal na moo leen fi indi. Papa, bismillah.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Asalaamaaleykum mbooloo mi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Papa jógal.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Kii ñu fi dajale bisab tey jii
لك معجزات أعجزت كل الورى.
muy Seydina Muhammad.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Borom bareere or ba.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Abdoulaye Baye ba.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Aminata Yaaja.
لك معجزات أعجزت كل الورى. لك معجزات أعجزت كل الورى.
Ana awwalu naasi mahmujan.
أنا أول الناس. أيوة.
Ku sopp yaa Rasulallah sa loxo waay.
أنا أول الناس. أيوة.
Yaa Rasulallah mooy gën si mbindeef.
أنا أول الناس.
Yaa Rasulallah moom joomu rek képp.
أنا أول الناس.
Kookoy yaakaar Serigne Babacar Sy Bakary Dara.
أنا أول الناس.
Yonent bi mooy yaakaaru Serigne Touba.
أنا أول الناس.
Kookoy Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
مروجا. أنا أول الناس. أي مروجا.
Waaye kenn du nabi.
أنا أول الناس. أيوة أي مروجا.
Nabi noo ko woowee day dem.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Yaa Rasulallah la ñuy wax bisa tey jii.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Ñu ngi si mbégteelu koor gi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Moo waral koor. Moo waral lépp.
لك معجزات أعجزت كل لك معجزات أعجزت كل الورى.
Feeg yaram. Yaa Rasulallah yow ma seen Sa maam leer yaa Rasulallah lañ ko bind.
معجزات أعجزت كل الورى. لك معجزات أعجزت كل الورى.
Dëkk bi nekk Dëkk bi nekk Yàlla fi Yàlla def jàmm.
لك معجزات.
Kenn du Seydina Muhammad mooy gën si bindee.
Seydina Muhammad mooy kennal Yàlla. Njëriñ la woon.
Moom yaa Rasulallah. Way ko ba way ko ne kan Baay Abdalaay mooy baayu nabi, yaay Aminata mooy yaayu nabi, Alimatu Saadu yaa nampal nabi, kooku njirim la woon yaa Rasulallah.
Baay Abdalaay mooy baayu nabi.
Nabi.
Amina.
Waa xanaa bëgg na yaa Rasulallah.
Ah.
Alimatu Saadu yaa nampal nabi. Jirim la woon yaa
Waaw.
Reki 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 reki.
Rasuulullaay.
Waɗa ni, waɗa ni jumu, waɗa ni. Reki reki. Waɗa ni.
Jóg leen ñu màggal.
Waɗa ni ni ni.
Xale yi
Waɗa ni waay. Waɗa ni.
Jóg leen ñu tàntal.
Waɗa ni. Ñaanu waay.
Jaruma ko waay. Ko jara jirim la woon yaa Rasuulullaay.
Baay Abdalaay mooy baayu nabi.
Nabi.
Aminata mooy
Ceerno, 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 Ceerno. Ceerno nda. Ceerno. Nda, nda. Haal, haal, haal ɓewi.
Jërë ngeen jëf.
Haal Rasulullaay.
Yàlla leen ko yàgg joxe.
Haal, haal ɗum.
Yàlla leen ko yàgg joxe. Yàlla leen ko yàgg joxe. Déwéni déwén.
Moom yaa Rasuulullaay.
Kookoy kenn.
Moom nabi wax ni si dëkkandoo.
Dëgg la.
Fii réew mi toll, ñu war a mën a jàppalante suñu biir. Nit nitay
garabam albati ko doon posonam. Ñii fi toog, Yàlla bu kenn doon sa posonu morom.
Amin, amin.
Seydina Muhammad da wax si dëkkandoo.
Ba boo defe ne boo demee sa dëkkandoo moo lay doon. Nit amul lépp dëkkandoom.
Nga nekk sa safaan wa,
sa dëkkandoo ngay jëkk a gis.
Ngeen nekk si bànneex,
seeni dëkkandoo ngeen di jëkk a gis. Waaye lu waay jàpp te jàppoon na bi, jàppoo dara.
Ma ne lu waay jàpp te jàppoo nabi,
oustaz, jàppoo dara.
Yàlla def ñu cëral.
Lu waay jàpp na bee gën ala waaw sallallahu sallallahu Muhammadu Lamin.
Ñëwal.
Kan mooy nabi?
Nabi ngeen bëgg a xam.
Ay waay, kan mooy nabi?
Nabi ngeen bëgg a xam.
Kan mooy nabi?
Moo waral ñu taxaw fii.
Kan mooy nabi?
Nabi nee naa la sànq samay njëlbéen wax mooy yaakaaru Serigne Babacar Sy Bakary dara ma aram loo kumba cam xaar Yàlla bëggul co.
Kan mooy nabi?
Mawlana Seexul Islam.
Boromi xaas du am maas.
Kan mooy nabi?
Yaakaaru maas.
Kan mooy nabi?
Yaakaaru oustaz.
Ay waay, kan mooy nabi?
Yaakaaru kapi.
Kan mooy
nabi? Mooy yaakaaru caween.
Ay waay, kan mooy nabi?
Allahumma. Rasulullah si ak leeram la ñu bind. Yàlla jël léppam. Kooku mooy secrétaire Yàlla. Moo koy kendal di ko naajal. Tubaab bi wax si lu am sens. Nee na le changement de comportement des uns et des autres doit être obligation. Mais dans ce monde d'aujourd'hui, tout le monde vit éternellement. Xëccoo bi na fës ci ak ci lépp na saay. Oustaz, ñu ngi jégalu si kàddu yi bu baax a baax a baax.
Ah, tubaarkàlla.
Waaw, yaakaar naa ne yonente bi léppam dafa yaatu woon. Léppam daf ko ubbi woon pour jaami Yàlla yi, pour jullit Yàlla yi. Amuñ lu dul moom. Moo tax buñ nekkee su weeru koor gi dañ siy góorgóorlu di leen ñaanal bu baax. Ah, sëñ Jal nag moom mu jóge ba Kédougou, moom mu jóge ba Kédougou. Waa Jal, mbokk yaa ngoog, mbokk Yoff yaa ngoog.
Ah, Baye Dikam, yow de dama mënula tënk xam lu sa bés, ndax ba nga ma woowee na ma danga bëgg a màggal guddik laylatul xadri, Nga woolu ma ci, fekkoon na ma jàppoon lool, waaye yow dama laa mënula gàntu, ndax li ñu bokk dafa bari te ay wëllëreen ñoo bokk daara ju ñu jóge, ñu jubali ñu ca jàkka ja, yow nga jubali it ca tànt ja, te waxoo ku dul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni kon déglu nañu ustaas bi mu waxtaan si tuwaar kàlla loo xamante ne ni am jàngale la ci jigéen ñi, am jàngale la it ci xam ne Yàlla kenn la, amul kenn ku dul moom.
Rabbi samaawaati wal ard.
Te bés bi ñuy màggal muy laylatul xadr, bàyyi di kam alxuraan ni mu ko indee, li ci nekk ci xéewal, ku ko fekke war nga cee góorgóorlu bu baax. Guddi gu gën junniy weer,
Ay.
mbooleem luy malaaka wàcc si ak seen kilifa mu di Jibril, googu guddi ku ko fekke war nga koo màggal bu baax. Nga doon wax si koo xamante ne nii lu ñu bind lu nekk moo tax ñu jànge si téere yi mag ñi, ku ci mel ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, mu wax ni sahida kulla sayidin yuxtaaru bi anna Ahmadu huwa al muxtaar. Mbooleem ku ñu tànn lu jiitu woon ci ñu baax ñi, mbooleem kuñ ci tànn seede nga ne yonent bi mooy tànneef.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo waral Yàlla mujjël ko ab wooteem gën a mitti, gën a yàgg, gën a siiw. Ndax alxuraan xamal nañu ne Yàlla moo na yonent bi inna arsalna kaffatan linnaas, ñun ñoo la yónni ci mboolem nit, waa kër Ibrahim, waa kër Adam, waa kër Isa, waa kër Lut, waa kër Ishaq, waa kër Yusuf, ba si avant dernier bi di Isa ibnu Mariam, ñoom ñëpp seen kilifa mooy Muhammadu Rasulullah Ba tax na si ki ñuy wax ci moom la Yàlla wax ni wàcceel na ci moom alxuraan.
sallallahu alayhi wa sallam.
Boroom xam-xam yi jàngal nañu ne alxuraan mu ngi wàcc si 25 at. Si koo xamante ne yaa gën ñëpp. Maa ngi koy dégg ci sikkaruk njiin gi sànq, mu ne njirim la woon. Laylatul xadri gi nu wàcceel si moom mu gën junni weer, guddi la goo xamante ne ni ustaas leeral na ko sànq, nee na dogal yi ci lay tàmbali. Yàlla ñu Yàlla boole si ñi mu dogal ñu fekk ko ay at yu bari. Yàlla ñu Yàlla boole si ñi mu dogal ñu nangu seen koor. Yàlla ñu Yàlla boole si ñi mu dogal ñu jéggal leen si seeni bàkkaar.
Yaa Rasulallah, jar na way, jar na gën, jar na daw ba dee ci lee jara wane doo ba tàbbi aljana.
La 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 yaram la.
Yaa Rasulallah,
La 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 yaram la la.
Jar na gën, jar na gën, jar na daw ba dee ci lee jara wane doo ba tàbbi aljana.
Waaw, kon Baye Dikam, ñu doon def suñu participation ci guddi gi, bëggoon a wàcceel kàddu gi, joxaat ustaas kàddu gi, ndax guddi gi laylatul xadri la, muy guddi dogal gi. Ustaas, ñu bëggoon ak fi réew mi toll nga waxal ñu ci Seydina Muhammad ak dogal yi Yàlla dogal ci moom, ci wàllu njabootam ak wàllu dundinam, ngir nit ñi jàjjuwaat ci bu baax na dogal bu ci neexax bu naqari rek ci yonent bi la tàmbalee ca si la yem. Ndax toll nañu ci jamono soxna yi bugguñoo sax am doom yu bari, ne dañuy planning, bugguñoo it wujje na toi et moi. Loolu nag bari lu ñu siy jox ay laaj. Ñu bëggoon ustaas nga waxtaan ci loolu, mu jaare su yenent bi ñu xam ne Azza wa jalla.
Sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Lépp lu mu def rek si kii ñu roy la ko tàmbalee. Kon ustaas, kàddu gaa ngi noonu, ñu rafetlu bu baax xam-xam bi, di ñaan Yàlla, Yàlla na yokk.
Yàlla bàyyi la ba suñu kanam. Oustaz, xam naa dinaa la invité Kédougou ci conférence yi may faral di def foofu bu ñuy waaj a tabaski, incha Allah. Oustaz, bismillah, tafaddal.